Salaamaaleykum, ginnaaw bi ma leen nuyuwaatee bu baax di ne nuyu ñu àndal seen information yi, ku si mel na MBC ak sëñ Daouda, aussi tamit Cheikh Ndiaye, Maguette Tall bi, sëñ Saliou, Mamadou Ndiaye, sëñ Babacar Lo ak Maodo Diop borom ndimb. Maa lay nuyu bu baax a baax rakk ji, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Donc fi ñu commencé information yi mooy que ni premier ministre bu libanais, moom Najib Mikati, dafa ñaan France ak États-Unis ñu teg pression autorité yu Israël pour ñu gën a accélérer génn bi nga xamante ñoo ngi koy génn ci sud Liban bi. Nee na maanaam génn gi ñuy génn sud Liban bi dafa yéex, ba tax na mi ngi ñaan pour Israël gën a baral pour mu gaaw a génn ci sud Liban bi. Waaw, ndaxte ku nekk xa nee na ñoom waa Israël ñooy commencé génn depuis le 27 novembre, mais ba léegi nii génn gunu ba jeex tàkk. Ba léegi nii génn gunu ba jeex tàkk. Normalement waroon na durer ne 60 jours la waroon durer, ndaxte ginnaaw bi ñu ko commencé le 27, seen retrait boobu ba léegi jeexagul. Te génn bi ñuy génn, moom premier ministre bu Israël bu Liban nee na dafa yéex. Ba tey bokk na si information neen tey Israël dafa na beneen ñawteef, mooy que ni neen Israël dafa attaqué hôpital bi nekk biir Gaza. Te neen ab hôpital boobu am na ay xale yu fa nekk ak lu tolloog 400 civils ak ñoo xamante ni ñoo ngi soog a juddu. Ñooñu nee nañu moom la Israël bombardé tey. Nee nañu Israël bi mu koy bombardé nag mi ngi utiliser robot kamikaze. Robot kamikaze yi moom la utiliser. Ki xam le information boobu nag mooy Al Jazeera. Ba tey bokk na ci information yi, nee nañu ministre Israël bi yor wàllu défense, ñu naan ko Israël Katz, moom dafa dànkaaf outil yu Ansarullah yu Yémen yi. Neen nu ñoom war nañu xam ni Israël maanaam war nañu bàyyi xel ci ñi nga xamante Israël moo leen éliminé, ku ci mel na chef bu Hamas ñu naan Ismaïl Haniyeh, te mu rayoon ko biir Téhéran, ak renversement président Syrie al Assad, Bachar al Assad. Nee na ni ñoom neen outils yi war nañu jël ne war nañu rendre compte si yooyu nga xamante ni Israël def na ko. Ba tax na nee na daal ñoo ngi leen di jox, ñoo ngi leen di envoyé message yu clair. Waaw, nee na daal li nu def Hamas def ko Hezbollah mën nañ leen ko def. Ba tax na système de défense yu Iran yi, nee bi ñuy rey Ismaïl Haniyeh biir Iran, nee na ñoom ñoo dofloo système de défense yu Iran yi ba tax gisuñu missile bi nga xamante ni moom moo ko rey. Bien vrai que nag gars yi doon wax naan ay bombe lañu exposé si bâtiment bi mu nekkoon, mais nee na ñoom ñoo dofloo système de défense yu Iran yi ba tax ñu mën a am li ñu bëgg si Ismaïl Haniyeh. Moom la déclaré moom Katz. Aussi tamit, comme ni ñu ko waxee woon, nee na ñoom ñoo renversé nguuru Syrie. Nee na Bachar al Assad bu demee ba wàcc, ginnaaw Yàlla ñoom la. Kon boog lii dafay firndeel li ñu yàgg di wax ni Jolani Israël moom mooy moom moo ko ngemb. Ndaxte le fait que mu man waxoon naa ko dès le début ni bu ngeen gisee bombardement yëpp mooy que ni dañu signé ak ñoom pacte. Pacte bi mooy lan? Dinaa la jàppale ba nga renverser Bachar al Assad, mais sa munition yu grave yëpp dama koy yàq. Looloo tax depuis que mu renversé Bachar al Assad, moom Jolani masul contesté Bombardement yi Israël doon def si yenn industrie ki yenn industrie yu Syrie yi. Waaw, lenn rek la wax mooy que ni Israël na xam ni na respecté maanaam territoire u Syrie, ndax warul def li warul def la. Mais ku nekk xam na ni Jolani moom gaay ak ngemb, ndaxte koo xamante ni yow Américain yi jàppoon nañ la ba mujj ñu bàyyi la ba pare wëññeeku di def seeni manigance naan ay ku ko gis ñu jox, ku ko gis wala ku ko rey dinañ la jox ay 10 millions de dollars ak yooyu yëpp ay xeetu stratégie la yu Américains yi teg pour wan ni daal ba léegi seen noonu la. Ba ni mu ñëwee renversé Bachar al-Assad, te boobu ba léegi gis nañ ni boobu ba léegi OTAN ñoom ñëpp ñoo ngi fay yóbbu seeni ambassade dem di ko nemmeeku ak di ko jaajëfal. Ba tey bokk na ci information yi, Houthi yi ñoom dañu xam le ni ñoom tey defaat nañ beneen frappe, te frappe yooyu ci zone militaire yu Israël yi la jëm la te ci biir Tel Aviv. Te nee na missile bi ñoom li ñu bëggoon ci missile bi am nañ ko. Benn missilu balistique hypersonique Palestine 2 la tudd. Ba tax na nee na ñoom li ñuy jàppale Palestine ni côté religieux ci la bokk ak moral ak côté humanitaire. Ba tax na ñoom nee na ñoo ngi ci côté peuple palestinien yi. Moom la ñu xam ne ñoom résistance yu Houthi yi. Ba tax na ne ñoom dinañ continuer di def yeneen opération ba agression bi nga xamante ñoo ngi koy def Gaza arrêté. Mais daal loolu mooy tax ñu arrêté, mais lu dul loolu du ñu arrêté. Waaw, ba tey bokk na ci information yi mooy que ni nee na Jolani jot na waxtaan ak beneen chef rebelle pour waxtaan ak moom pour ñu teg ngànnaay, comme ni mu ko waxee woon que ni moom du nangu benn groupe di yore arme ci biir Syrie te moom mu nekk fa. Ba tax na nee na jot na waxtaan ak benn groupe boo xamante ñoom ñaar déggoo nañ ci kàddu ba actuellement nii pare nañu pour boole ñaari groupe yi. Nee na ki leen regroupé nag mooy ministère bi yor wàllu défense, moom la kii liggéey boobu ak administration yu Syrie yi. Ba tey bokk na ci information neen Turquie actuellement nii mi ngi bëgg a mener benn opération militaire ak autorité Syrie yi nekk biir Syrie pour jàkkaarloog parti travailleur Kurdistan yi ñu leen di woowee PKK. Nee na PKK yi ñoom Turquie dañ leen jàppe comme benn organisation terroriste yi ci côté nord bu Syrie la nekk ñoom PKK yi. Ba tax nee na ñoom actuellement ni Kurdes yi ñooy continuer di résister. Ba tax nee na mission autorité Turquie yi biir Syrie bokk na ci li nu bëgg mooy que ni désarmer PKK yi. Ba tax na nee na force défense yu Turquie yi ak branche armée yi ñoom actuellement nii ñoom ak waa Turquie ñoo ngi waxtaan ci côté bi mel noonu, ndaxte nee nañu gouvernement bu transition autorité Syrie yu bees yi fa nekk, nee na ñoom ak groupe terroriste yu ci mel ne PKK ak HPG ak État islamique, ñoom groupe yooyu yëpp wax na leen ñu déposer seen arme, ñëw fekk ci armée régulière bu Syrie. Mais bu fekkee ne PKK yi wala HPG, État islamique ñoom dañu bañ boobu, bu boobaa ñoom dinañ woo armée Syrie bi ak ñoom ak waa Turquie ñu def benn opération pour désarmer groupe yooyu yëpp. Ba tey bokk na ci information ne ministre Israël bi yor wàllu affaires étrangères moom dafa woo ministre, dafa woo ambassade américain bi nekk biir ONU pour daf ko demander pour mu convoquer benn session d'urgence Pour ñu condamner li nga xamante ni moom la Houthi def biir Israël. Ba tax la nee na ñoom nee na violation flagrant yi nga xamante ni droit international da koy tere. Aussi tamit nee na Houthi yi li ñuy def ni menace la boo xamante ni pour jàmm bañ a am. Aussi tamit menace la pour sécurité internationale bi. Ba tax na moom ministre Israël bi yorol affaires étrangères neen mi ngi woo diplomate Israël yi ak yu Europe ñu def pression ci pays pour ñu jàppe Houthi yi, maanaam pour ñu boole Houthi yi ci liste organisation terroriste yi. Waaw, nee na daal mi ngi ko bëgg ci réew européen yi ak yeneen pays pour ñu dugal Houthi yi ci groupe organisation terroriste yi, comme ni ñu defoon Joolaani ba mujj ko xaraamaloon ko, ñu mujj ko daganal. Ba tey bokk na ci information, neen ministère bi yor défense bu Israël dafa génne milliards yu bëri pour jox ko industrie bi yor wàllu défense bu Israël, ñu naan ko Aerospace Industrie. Moom na Aerospace Industrie moom benn entreprise la boo xamante ni moom day produit missile intercepté Arrow 3. Ba tax na neenu Arrow 3 boobu dañ bëgg a yokk produit yi nga xamante ni mi ngi koy génne, produit missile balistique yi muy génne, dañ bëgg mu gën a ma yokk pour ñu mën a di mën a intercepter missile Iran yi ak yu Houthi yi. Ba tey bokk na ci information, président américain moom Donald Trump nee na moom dafa déclaré ni dina demander peine de mort biir États-Unis ndax rey yu bëri ak violation yi fay am mën a wàññeeku. Nee na il fallait que ñu teg peine de mort ndax ñu mën a aar famille américain yi. Nee na moom bu ñëwee dina teg peine de mort, moom Donald Trump. Bu tax na bu ñëwee daal, nee na nu mu gën a gaawee ba nu investir que dina joxe ndigal pour département de la justice mën a demander loolu pour peine de mort. Ba tax ba tey bokk na ci information yi, neenu Pentagone dafa signé benn contrat bu toll ci 253,7 millions de dollars avec Williams International pour ñu mën a, Williams International nag benn industrie buy defar missile la, pour ñu mën a augmenter seen production missile yu mel ni missile air sol ak long missile air sol ak longue portée JASSM ak missile anti-navire longue portée ak LRASM ak missile croisé ak précision Tomahawk. Missile bi di Tomahawk te Ukraine doon laaj États-Unis pour mu autoriser ñu koy utiliser ci biir territoire Russie, mais booba léegi nag waa États-Unis dégguma ñu àddu si. Mais daal nee na Américains yi, ginnaaw bi ñu génnee xaalis boobu yëpp, bëgg nañ ñu gën a yokk production missile yooyu yëpp, ndaxte ba si missile bi ñu doon utiliser, bi Ukraine doon utiliser, doon nañ wax ni missile boobu dafa am limite, maanaam liñ ci produit bareegul. Te aussi tamit naan Ukraine, li tax ñu bëgg a yokk yooyu yëpp mooy que ni Ukraine war na recevoir missile JASSM si lu yàggul dara. Ba tey bokk na ci information yi, neenu Moscou dina ambassadeur bu nekk Mali teewal Russie ci réewu AES yi. Moom moo xamle ni ñoom, ambassadeur boobu dafa xamle ni ñoom Russie dinañ continuer di dimbali waa AES, surtout ci formation militaire ak force de l'ordre yi. Ba tax nee na aussi tamit dinañ ñoom ak waa AES dinañ siq coopération commerciale ak économie. Ba tax na daal moom trois pays yooyu, moom Igor Koremenko xamle ne ni daal moom diplomatie bu Russie boobu Nee na daal da leen considérer comme benn confédération alliance bu état de Sahel. Maanaam booloo gi ni booloo nag, nee na dana am important pour ñu mën a xeex islamiste yi nekk ci Sahel bi. Aussi tamit moom xamle na ni comme nee na comme toujours rek ni ñu koy waxee, nee na problème mu africain, solution Afrique ñoom seen bopp ñoo ko mën a jël. Maanaam problème entre CEDEAO ak AES moo tax muy wax. Nee na maanaam dafa bëgg a wax ni nekkul ni Russie moo ko mën a régler, mais ñoom seen biir ñoom ñoo ko mën a régler. Ba tax na moom nee na initiative bu Burkina ak Mali nag, ñoom li ñu def, li tax ñu koy def mooy que ni seen peuple ñoo bëgg lool. Looloo tax ñu def li ñuy def, moo maanaam génn ci CEDEAO pour def benn booloo xeex terroriste yi nga xamante ñoo leen sonal boobu ba léegi. Te nee na booloo gi ni boobu booloo nag lu am solo la. Ba tey bokk na ci information yi, moom United 24 dafa xalaate, dafa déclaré ni premier ministre bu Ukraine moom Denis Shmyhal dafa annoncé ni ñoom Ukraine jot nañ premier milliard de dollars ci xaalisu Russie. Maanaam mooy xaalis bi Russie bi nga xamante ni dafa nekk ci banque européen yi te ñu bloqué ko. Mais daal c'est la première fois actuellement ni Europe commencé nañ di ci jox Ukraine. Russie nag ginnaaw bi gars yi saisiré ay kiiwam yi nekk biir Union européenne, moom tamit jotoon na saisir industrie américain yi nekk biir Russie ak européen yi. Ba tax na xaalis boobu nag, xaalis bi ko gars yi kii woon nag, bi ko gars yi téye woon moom, xaalis boobu bi nangu woon si moom, moom la ñu jël commencé di si jox Ukraine. Ba tey bokk na si information yi, nee moom président bu Sénat bu Russie, ñu naan ko Valentina Matvienko, dafa xamle ni amul benn doute que ni négociation pour jeexal guerre bi dina commencer si 2025 bi. Mais si 2025 bi dina commencer, ne loolu moo amul si benn doute. Ba tax na nee na ñoom Moscou pare nañu, ñoom waa Moscou pare nañu. Aussi tamit xamle na ni Russie nag du reculer mukk, du reculer mukk si condition yi nga xamante ni mu ñoom tegoon nañ ko. Duñ si reculer benn virgule, duñ ko si reculer. Moom la xamle moom président bu Sénat bu Russie. Moom moo tey jii la annoncé loolu. Ba tey bokk na si information yi, neen défense, neenu Joe Biden, neen Joe Biden signé na benn budget bu toll, budget boo xam record la, lu masul am si état américain bi, maanaam budget de la défense bu toll si 895 milliards de dollars. Nee na loolu masul am si budget de défense bu États-Unis. Ba tax na nee na loi boobu moom joxe na accord am moom Joe Biden pour budget boobu toll ci 895 milliards de dollars. Signé na loolu. Aussi tamit nee na Joe Biden fermé na aussi tamit benn bépp bunt boo xamante ni mi ngi koy am coopération ñoom ak waa Russie ci côté domaine combustible ak fusillade ak interpol ak partage information yi vital yi, information yu rëy yi daal, ak aussi tamit ak lu jëm ci wàllu arme stratégique, arme maanaam comme ay nucléaire ak yooyu. Nee na bunt boobu ba léegi Joe Biden tëj na bunt boobu ñoom ak waa Russie. Ba tey bokk na ci information, nee na lu tolloo ko, nee na Russie depuis que moo ci mois de novembre bi nga xamante ni Ukraine commencé na di fa dóor ay missile longue portée, nee na lor na lu toll ci 250 civils russes, ñoom ñoo ci blessé.
Neen 250 civils russes ñoom ñoo si blessé, 40 personnes lan si rey depuis que Ukraine commencé frapper biir Russie boobu ba léegi. Ba tax na neenu Ukraine dóor na fa lu tolloog 296 civils na maanaam Ukraine dóor na fa lu tolloog 5708 munitions bi mois de novembre ak léegi, rey si 40 personnes, blessé lu tolloog 250 personnes blessées. Te neenu munitions yooyu nga xamante ni Ukraine dóor na ko te mu toll si 5708 munitions, ñu tiire ko si te force armée ukrainien yi tiire ko si ay cible civil si territoire Russie. Nee na loolu acte criminel la. Nee na loolu acte criminel ba tax na lu tolloo ko 296 civil ñoom actuellement victime lañu si acte criminel boobu nga xamante ni régime bi Kiev ñoo ngi koy def. Donc fi ñu koy jeexalee rek mooy Zelensky moom dafa xamle ni Ukraine ak Royaume-Uni ñoom dinañu collaborer pour signer benn accord bu toll si accord partenariat bu toll si 100 ans. Xëy na nag Royaume-Uni ak Ukraine, waxuma la Royaume-Uni ak Europe rek, mais lii nii Royaume-Uni di def nii yëpp, mën nañu wax ni guerre bi moom moo ko waral, ndaxte li muy seq ak Ukraine yi soxal waa Europe, looloo tax mu génn ci Union européenne, ak li mu ressources yi mu am xam ne Union européenne mu ko, looloo tax mu génn ci Union européenne. Ba tey nag bu ñëwee ba di signer ay accord ak Ukraine, c'est-à-dire que am na lu tax. Ndax ku nekk xam ne Royaume-Uni depuis guerre bi commencé léegi, premier ministre yi ya fa jaar yëpp, dëgg la, boobaa léegi lu tolloo ko quatre premier ministre jaar nañ fa, mais ña fa jaar ñëpp moo si mooy Boris Johnson ba si Rishi Sunak ba si ku bees ko fa nekk, ñoom ñëpp dañ taxaw Ukraine. Ki fa nekk nii actuellement nii moom moo signé accord partenariat lu tolloo ko 100 ans ñoom ak waa Ukraine. Xam naa Royaume-Uni ak États-Unis moom guerre bi soxal na leen. Donc kon mbokk yi, xam naa foofu laa leen di tàggoo ginnaaw bi ma nuyoo gars yi ma àndal si information bi. Sëñ Sam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, aussi di nuyu sëñ Maguette Cheikh Ndiaye MBC, di nuyu gars yëpp, ah, di leen wax ni jàmm ak jàmm, suba ak jàmm, incha Allah.